Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu bokk yëpp, taalibe murid yi ak jullit yi ci réew mi yëpp. Su mel ne sax lii occasion la ci man, ndax damaa xëyoon dikk di seeti Serigne Sidi, ndax Serigne Sidi dafay sama wëllëre bu yàgg, muy koo xam ne depuis 1955 ñoo ngi ànd sama digg ak Sëñ Abdou Lahad sax, ndax moom waxoon ne dama bëgg nga ñëw ci kër gi, xam ne sëriñ bi moo Sëñ Fallu ñoo yem ci yow, te it koo xam ne xaritoo na ak man ni nga xaritoo moom amuloo ko feneen. Kon nag dama bëgg nga ñëw jàppale ma ci bu ma fi nekkee nga nekk fi, su ma fi nekkut moo ko suñu fi bokkee nekkit dina baax. Ba loolu moo sabab sama digg ak sëñ bi. Mu mel nag ñu bari sax boole naa ci loo xam ne dama ko bëgg a leeral. Ñu bari dañuy wax maa ngi moom ku mag, di ko waxtaane ci grand place yi, di ko wax fu ne, bëgg ñëpp xam ne nag ba ma ko xamee ba léegi mag laa ko def, mooy sama mag, nuy ànd. Xëy na may na ma ci boppam sax loo xam ne moo tax ñu bari defe ni maa ko mag wala ñu di ñu tëkkale, waaye mooy sama mag. Sëñ Abdou Lahad nag moom jëmm la joo xam ne ju yomba waxtaane la, ndax nit la koo xam ne kii ku ne fàng la. Daana wax ne bu ma juumee it ñu bari juum. Keroog discours bi mu njëkk a def bi mu toogee fii, loolu la ci jëkk a wax. Noonu it la doxee ñëpp. Daana toog ba guddi ñu ne ma ñëw ruyu ko. Daana toog ba guddi moom ci boppam mu ànd ak jëmmam ñëw fëgg ma, toog ak man ci mbir mu muy laaj, te xam naa ne noonu mu ma ko defee la koy defee ñeneen. Moom ku yomb àndal la nag, waaye ku jafe àndal la, ndax nit ku dëggu mooy li mu bëgg. Nit ku ñàkk fulla it waxu ci dara. Dafa bëgg li nga koy wax doon dëgg, te it li nga koy wax di loo xam ne lii lu mu ko seet seet du gis lu dul loola. Loolu doxi nit lan doon dox. Bari na lu ma daan wax loo xam ne lii sax ñemewuma ko wax, ak foo xam ne àggale woon na ma fa ci boppam, foo xam ne sax dafa jàpp ne ëppoon na ci sama digg ak moom, waaye lu ci ne moo ma ko may te mosu koo nangu. Daana ma dénkit, ndax daanañ dox ba sës ci mbir, mu ne ma nangam lu ci sa xalaat, ma wax ko ko, mu ne ah sëñ naam day nit ñi boo leen toppee li la war doo ci def dara, ndax lu la war lu am nga lay wu la ci génne, te boo dee def loo am lay wu la ci génne génn ci kër loo fi yàgg yàgg doo fi def dara, te ne fi ba jóge fi defoo fi dara it dara jaru ko. Loolu daana ko wax. Ku xamoon àddina la nag, boo masaa ñëw wax ko dara, boo daanee lee mu ne ah wenn lay daal pàq la, naqarim xel daal yëggut ci waxi lay yow dong te yeeyu nañ nag bañ si ka ca des. Yu mel noonu daa doxe ci lépp. Ku baax, ku amuk taalibi, ku bëgg sëñ Tuuba, ku xam ne kii wax dëgg yàlla sëñ Tuuba rek ku mën a am doom ju mel ne moom. Ba tax na loolu rek laa xam ci moom. Muy ni ngeen ko xamee ma xamee ko nii rek. Da daa wax naan man du ma yëlifantu, du ma jélloo, du ma yóotu, du ma dox guddi. Loolu lépp xeeti doon doon lu la. Loolu daana ko wax te di ko tere it ku muy jaxasool ku ne. Du ma yilifantu daal, dama yilif bu wér mbaama ba. Du ma defantu it, diggante def ak bàyyi it awma fi fu may taxaw. Moom damay def wala ma bàyyi. Mas na ma ne waaye sëñ daam boo yoroon 3000, ñetti nit ñëw, kii diis la soxla si 3000, kii diis la soxla si ñaar, kii diis la soxla si benn, nooy def? Ma ne ko ah xanaa séddale leen ko. Mu ne ma cam kon nga yàq ko, ndax kenn ci soxlaam fajuwut. Seetal ka nga mën a faj soxlaam rek nga jox ko ko ña ca des toog di nekk. Yooyu daal la daan doxe ci lu mu kenn mënu ko sërfal mbaa nga fexeel ko it ba mu àntu. Daana waxit naan ku defee ne yaa ma moom, ku defee ne yaa ma moom danga la xel seen ngaa làmb sa poste doo daj dara. Yu bari da ko daan diisoo. Waaw, di ko waxtaane ak koo defee ne sax waru caa woon a wax ak moom, waaye xeebul xelum kenn. Waaw, daana wax nag naan nit ñi de da ci am ñoo xam ne buñ la waxee dara donte la lu baax la it dañ lay taxawu ci nga def ko. Waaye nag yow li tax ma mën a dégg yow mooy ba mu waxee dangay may wax rek bàyyi ma ak sama bopp. Loolu nag laa bëgg. Loolu it bañu ci woon dara, ndax man maa ko jëkk a tudd Ndax fekk naa bis boo xam ne bii dañuy doxantu, mu ne ci sama oto. Ma di ko conduire, ñun ñaar doo nga ci ne. Ñu romb ci rond point bi, fekk fi booba civil yi rek fi ne ay dongo. Mu weesu ne ñu dox tuuti, ma sëñ daam lii moom noo ko gis? Ma ne ko lii de sëñ bi ak njëlbeen la, waaye du mën a sotti. Ndax civil mënut a yor moroom. Moom daal ay gendarme mbaa ay alkaati ñoom ñoo fi mën a ne mu dañ. Tuuti tuuti mu dóor ma. La doxantu ba yàqoo it mu ne ma nañu wàññi ko. Ñu wàññi ko dikk. Waaye keroog ba affaire ba amee, nga xam ne waa ji dikk na ci sëñ bu Xaadir bëgg koo def noonu mu doon def. Ba ma dikkee def ma ah sëñ daam de sa wax ja tey jii moom defe naa ne dinaa ko jëfandikoo. Ndax am na ab dégg saay saay boo xam ne daal dégg naa dafa dem fa sëñ Abdou Xaadir bëgg koo jàpp def ko nii def ko naa mel noonu. Waaye loolu du fàtte dara nag ci loo ko wax ci lu baax. Lépp lu bon nag du ko déglu moom, boo ko waxee bala ngaa daaneel mu ne ah loolu di dem yoon. Waaw, loolu ci yi ma ci xam la bokk.
Tabarkalla, jërëjëf Mbakke, liñ ci doon seenu am nañ ci lu kawe njort.